Dugg ci libee ji la coloñ bi la feesu deret bi génn ci sama yaram di dugg ci biir biteel bi libee ji ba mu soob ko mu yëkkati ni ku mën a xaajale ji deret. Ñu ne ko ay dara kenn mënu ko ku dul Yàlla mi nu bind ak yow mi tax Yàlla bind nu. Muy xooli ma taxoon Saybata mi ngi mel tey man ñëpp xool ma xool ko mu ne Saybata mi maa ko jur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ku nekk ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay yi gën a kawe, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Noonee na ni demee si xalifu des Baye Fall, muy Serigne Amdi Khady Fall, xalifu maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal seen jigéen muy soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Abdullahi al Yaqin al Mahdiyu al Mubarak, yàlla na ko sunu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Tey nag ñi ngi fii si penku xabru bi, muy xabru Cheikh Abdullah al Yaqin al Mahdiyu fii si Thiès, mu tombeek bisu Korité. Ginnaaw bi ñu wooree ba noppi, macha Allah, tey jii ñu fas yéene sant sunu borom si digal gi mu ñu joxoon si weeru koor gi, Yàlla defal ñu si ak fay goo xam ni muy ànd ak ngërëmu Yàlla. Incha Allah, képp ku ko def, Yàlla defal la tawféex. Ñoo xam ne dañoo amoon ngant daa di umpale koor gi si seen wér gi wér di yaram wala si seeni gàllankoor yoo xam ni ay nattu la, ñu ngi ñaan suñu borom defal leen ay tawféex. Noonee tamit na ni nuyoo ñëpp, te képp koo xam ne yaa ngi seetaan Yakhine TV, ñu ngi lay siyaar, di la nuyu, di la ñaanal Yàlla defal la tawféex. Waaye Yakhine TV nag ñu ngi baalu ñëpp ak képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan Yakhine TV, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex, nga baal ma ak ma baal la ak Yàlla boole ñu baal si jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ko di ñaanal tamit ki nekkoon si fulku bi am si taxawaay bu rafet, muy Serigne Mor Ba. Wax dëgg Yàlla, kaddu yi ak te taataan yi si liggéey bi si fulku bi, Yàlla suñu borom defal la tawféex. Noonee tamit dañuy ñaanale képp koo xam ne daa nga teew si fulku bi di teewlu fulku Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin fii si xabru bi, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex, defal la jàmm, defal la ak mucc, ndax ku lim juum, ndax gis nañ seen taxawaay si fulku bi. Wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, Yàlla defal leen tawféex. Xam naa nii nii dañuy xaar soxna Saybata, xalifa Cheikh Abdoulaye al Yaqin, mu génn ñu ànd ak moom sa jumaa jee ñu naan Màkka, te Cheikh Abdoulaye Yaqin taxawoo lan ko, macha Allah, ak sa saaba yi mooy ñu ko toppoon. Foofu la ñuy fas yéenee jullee julli it bi di korité. Dinañ dem tamit, dinañ jël xutba bi, incha Allahu rabbi. Tamit bu ñu jógee si xutba bi, daal di jël quelques nit yoo xam ni incha Allah dinañ fas yéenee wax si bisu it bi, def ay témoignages, macha Allah, fa tabarakalaaw. Yakhine TV nag, suñu soppe yi, gis nañ ni ngeen ànd ak ñun si liggéey bi depuis dès le début ba tey jii, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal si barke borom barab bii nekk sama ginnaaw, Yàlla defal ko tawféex, defal leen tawféex ak mucc ba lépp loo leen bëgg si liggéeyam, Yàlla defal leen si jàmm. Kon nag Yakhine TV mi ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon noonee la ñuy dem jël élément jumaa ji, xaar en attendant seen soxna Saybata génn. Su génnee ñu ànd ak moom dem julli ji, incha Allahu rabbi. Tamit dinañ def ay plateau yoo xam ne incha Allahu rabbi si ngoon si ànd kook seen moor waxtaanee lépp loo xam ni Mahdi al Mahdi muy Cheikh Abdullah al Yaqin, incha Allah dinañ ko taataan fii si Yakhine TV wane ko. Jërë ngeen jëf.
Aïdara Chérif, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la sunu kanam. Tey nag ñu nekk ci bisu Korité, di la ñaanal sunu borom yàggal la sunu kanam ak mboolem jullit. Looy soñu mbooloo mi rek ci bis bu tedd bi di bisu Korité, ginnaaw bi ñu wooree ba pare?
Xanaa góorgóorlu li nu fekk sunu waajur def ko, sama borom may ko ko. Waaw, mu taxaw taxawaay boobu, moom la ni topp rek, def la mu daan def, wax la mu daan wax. Lu baax lu ñu xam ci moom daal daanu ko wax, lu baax lu ñu xam ci moom daanu ko wax. War na góor, war na jigéen, baax moom war na góor, war na jigéen. Ak sama borom a ko santaane. Sa xol rafet, nga yéene lu baax ci sa bopp, yéene ko kulluhum. La nga yéene ci sa bopp la yéene ko kulluhum. Jaam bu baax loolu lay def. La nga dégg ci sa noppi muy lu baax, nga xam ko, nga gis ko, nga bañ koo gis, waaye dégg nga ko, wax nañu ko ba dugg wax sa nopp, bu ko bañ di wax, dee ko wax te di ko jëfee ngir Yàlla. War na góor, war na jigéen. Waaw, kon nag yéene lu baax, wax lu baax, lu ci tegu def lu baax. Ku ko def, nga xam nga bañ a xam, sa borom fay na la bu yàgg. Kuy gaaw, Yàlla la gën a gaaw, moo gën a baax. Kenn mënul tus, kenn xamul dara, Yàlla xam, moo am, moo man, mooy def, mooy dindi. Nan góorgóorlu bu baax ci ndigalu sunu borom. Waaw, góorgóorlu bu baax ci ndigalu Yàlla sunu borom. Yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax, war na góor, war na jigéen. Waaw, kon nag yéene lu baax, wax lu baax, lu ci tegu def lu baax. Ku ko def, nga xam nga bañ a xam, sa borom fay na la bu yàgg. Kuy gaaw, Yàlla la gën a gaaw, moo gën a baax. Kenn mënul tus, kenn xamul dara, Yàlla xam, moo am, moo man, mooy def, mooy dindi. Nan góorgóorlu bu baax ci ndigalu sunu borom. Waaw, góorgóorlu bu baax ci ndigalu Yàlla sunu borom. Yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax, war na góor, war na jigéen. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim.
Waaw, day mel ni ñu ngi nii julli nañ ba pare, fas yéene ànd ak soxna Saybata, xalif Cheikh Abdoulaye Yakhine. Gis nga ñëpp a ngi koy siyaar, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Aïdara Chérif, waaw, ndeysaan, yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw bi mu julli jee ba pare, ñu fas yéene dem sa kër ga, waaye day jaar fam daan jaar, ndeysaan, siyaare mbokk taalibe yi. Waaw, ñu ngi nii fi murit ga. Waaw, soxna Saybata, waaw, amin, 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 yaa rabbi, amin, amin, barke borom Tuba. Ñëpp a ngi koy ñaanal mu yàgg fii. Ñu ngi nii jàkkaarloo xabru bi. Waaw, fas yéene ànd ak soxna si wër xabru bi comme nam daan ko defee at bu jot. Waaw, ndeysaan, yàgg fi lool tànd ak wér. Ñu ngi nii comme niñ koy defee rek, bu jullee ba pare di wër xabru bi, fas yéene siyaar waajuram bu góor di Muhammadu Rasulillahi Abdullah al Yaqin al Mahdiw. Waaw, moom lay wër. Su ko wëree ba pare, macha Allah, ñu fas yéene dugg si biir kër gi. Waaw, ñu ngi koy wër, ñu ngi wër barab bi. Waaw, macha Allah, macha Allah, barab baa ngi nii, barabu Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin al Mahdiw, ànd koog waa Yakhine TV. Waaw, mi ngi nii, wër na ko, mi ngi nii di gaare si buntu kër gi. Macha Allah, macha Allah, yàgg fi lool tànd ak wér, Aïdara Chérif. Waaw, barab baa ngi nii, macha Allah. Nee na chauffeur bi bi mu gaaree, nee na wëraatal xabru bi. Waaw, Aïdara yàgg fi lool tànd ak wér. Waaw, nee na ñu wëraat xabru bi. Waaw, macha Allah, bi ñu jullee ba pare, ñu ngi fas yéene wëraat xabru bi comme nan daan ko defee at bu jot. Waaw, macha Allah, yàgg ko teewee rek. Waaw, barke Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin al Mahdiw. Waaw, ñu ngi nii di wër xabru bi. Waaw, ndeysaan, Aïdara yàggal teewee kaw tegi. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Macha Allah, ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, yàgg fi lool tànd ak wér. Ñu ngi nii di wëraat xabru bi. Macha Allah, macha Allah, Aïdara Chérif. Waaw, wër na ñaari yoon xabru baal bi, mu ngi koy ñetteel. Macha Allah, yàgg ko teewee rek. Aïdara, yàlla nga fi yàgg tànd ak wér si barke Cheikhul Khadim. Waaw, moom amul lu dul baayam muy Muhammad Rasulillahi Abdullah al Yaqin al Mahdiw, moom rek la bëgg. Waaw, léppam moom la, lu ko si waay naxee rek jar na ko. Waaw, wallaahi azim, moom léppam ba waajuram la, barke Cheikhul Khadim. Waaw, moom léppam mooy waajuram bi. Kon ñu ngi koy wër ñetteelu yoon bi. Waaw, ñetteelu yoon bi, ñu ngi koy wër ñetteelu yoon bi ak oto bi. Waaw, macha Allah, yàgg ko wër, yàgg ko teewee. Aïdara Chérif, yàgg fi lool tànd ak wér. La koy ñaanal de, sa yàgg fi mooy suñ tawfeex. Macha Allah. Waaw, ñu ngi koy wër. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Yàlla yàlla dolli sutura yi. Aïdara yàgg fi lool te ànd ak wér, barke maam Yaqin, yàgg fi lool. Waaw, ndeysaan, lii nag daw na yaram, ndax daaw nii la ñëwee seet si soxna Salman, te yàlla def li gën si moom muy wàcc liggéey, waaye dani day continuer kóllëre bi. Ñu ngi nii kër soxna Salman. Daaw nii lañ def, soxna Salman génn ak ñu téye ko, ndeysaan. Waaw, mu wàcc siyaare kiyam bi, magam ji. Waaw, ndeysaan. Waaw, seen Ousmane Ndiaye nag ren moom moo génn ñëw siyaar si soxna Saybata Aïdara. Waaw, ndeysaan. Waaw, daaw lii lañ ko defee woon, ndeysaan. Waaw, nga xam ne àdduna lépp kéemaan la, macha Allah. Waaw, macha Allah. Aca soxna Saybata, ndeysaan, ndax daaw ni la ko soxna Salman defee woon, ñëw siyaar si magam ji, génn, ñoom ñii ñoo ko téye woon, ndeysaan. Tey nag suñu borom def li gën rek. Waaw, Aïdara Chérif, oh ndeysaan, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Seen Ousmane génn ak waa kër gi ñëw, waa kër soxna Salman génn nañu comme nan daan ko teeree at bu jot. Macha Allah, nii lañ doon ko àndee. Lii ak cant la, waaye yàgg fi lool tànd ak wér rek, yàgg fi lool tànd ak wér. Macha Allah, Aïdara Chérif, yàgg fi lool tànd ak wér. Daaw lañ ko defee woon rek. Baye Naar Ndiaye moom ñëw na génn comme na ko kii génne woon rek. Macha Allah, génn na. Lii dafa nekk loo xam ni kéemaan la. Waaw, Seydina Ousmane, may ma ma jël soxna si. Tey nag yaramam xawul kii, ndax rakkam ji di soxna Salman Daaw daa génn, waaw, si tawat génn ñëw siyaar si magam ji, wallahi asim. Waaw, yàgg fi lool tànd ak wér. Soxna Saybata, ku ko xool rek nga xam ni tey yaramam ndeysaan ndaw na, waaye nag sant rek. Waaw, wallahi ndeysaan. Waaw, lii dafa yéeme ndeysaan. Sant rek, sant rek Aidara Chérif. Waaw, ndax ndeysaan lii day mosuma ko gis si moom muy pour xéwal lii, c'est la première fois. Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan, yàgg fi lool tànd ak wér. Bata mi ngi ñaan ndeysaan. Waaw, tàllal, nee na ngeen tàllal loxo mu. Waaw, macha Allah, yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér, ndax daaw nii képp la defoon ndeysaan. Soxna Salman biñ koy génnee sama kanam ndeysaan, mu génn si tawatam ndeysaan. Waaw, ñu mais Baye Naar a ngi nii, Baye Naar, yàlla na ko sunu borom tamit yàggal ak taxawaay bi, di waajuru Seydina Ousmane Ndiaye ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Aidara. Waaw, Aidara yàgg fi lool tànd ak wér, macha alhamdulilah.
Baax rek a tax, baax rek a tax ak sant. Kii ma doon rakkam war koo fekki, mu dikk fekki. Waaw, mën na mën ko waroon ko fee fekk. Waaw, mu ñëw fekk fi ak njabootam. Kon lii taxawalaat na loo xam ne ñun suñu xel gën naa dal. Soxna Sall bu ko naroon jooy, duñ ko jooy, duñ ko jooy. Moom mi daal la ñuy ñaan suñu borom gën koo dëgëral, gën ko fee bàyyi. Waaw, gën ko fee bàyyi, gën ko fee dëgëral. Yàlla ko Yàlla gën a jàppale. Barke yéen bi.
Waaw.
Dëgg la Aidara, dëgg la, dëgg la Aidara. Aha, dëgg la. Aha, waaw, dëgg la Aidara, waaye aha, aha, dëgg la Aidara, dëgg la Aidara. Na saa borom gën a yàggal la fi te wéral la bu baax a baax a baax a baax a baax, ba nga gunge njaboot gi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam, te mu ànd ko wér ci sa barke baay. Waaw, ñoo la koy ñaanal ci barke bis bi. Jërëjëf Aidara, sant nañ bu baax a baax. Jërëjëf Aidara.
Di dugg si koñ bi comme ni mu daan ni mu koy defee rek, dem siyaare ji. Baa ngi nii, xam naa dina ñëw fii si kër seen Ababacar Ngom. Waaw, muy jiite woon saaba yi, fa la ñëw nii ndeysaan, ñëw siyaar si waa kër gi ginnaaw bi mu jullee ba pare. Soxna Saybata Aidara yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ginnaaw bi mu jullee ba pare daal, soxna Saybata ñëw na fi ndeysaan. Seen mbay rijaal moo ko war a teeru ni, macha Allah. Waaw, macha Allah, macha Allah.
Ci kaw suuf, yow mi yaay bintu Rasulullah, la ma waxoon démb rek loolooy am. Waaw, mën na koo umpale nag, waaye comme léppam da ko joxoon Serigne Touba, léppam da ko joxoon Serigne Touba, du ko ko jox nag ba noppi dikkaat di soxla leen. Moo tax bi mu dikkee, mu dikkee nii, waaye kii mooy bintu Rasul.
Bu ngeen xaw a waay saaba yi so Rasulullah ne ko waaw ay dara, waaye dama yët leen ma Saybata waaye.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ñu dikk jëkkantem nu ba nu toog maag samay moroom. Ku yegg ca kaw moom ni teg taf ci
kii moom sama dooma.
Moo tax ci dënnam sax ba yëpp topp ko. Bit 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 ba ñëw fekk mu ngi toog ci njowaan bi te mu ni ñoo kenn jóg. Basan yaa ngi la teg ma ci poojam. Yëpp loxoom ci poojam, génne benn butéel la col yi libee. Teg sama digg moom. Léegi bu génne dugg ci libee ji. La coloñ bi la peesu. Deret di génn ci sama yaram, di dugg ci biir biteel bi libee ji. Ba mu soob ko mu yëkkati. Ni ku mën a xaajale ji deret? Ñu ne ko ay dara kenn mënu ko ku dul Yàlla mi nu bind ak yow mi tax Yàlla bind nu. Muy xooli ma taxoon Saybata. Mi ngi mel tey man.
Dëgg la, man kay.
Ñëpp xool ma xool ko, mu ne Saybata mii maa ko jur. Kon man la liggéeyloo may, ñëpp la jur. Ñëpp la jur, waaye may daf maa liggéeyloo.
Danaa liggéey loolu, dëgg la.
Waaw, sama baay Alaaji Babacar Ngom. Mu ne ay ca topp leen ci lu mu wax laa wax. Lu mu waxul waxu ma ko. Ay ca bu dee dëgg maa ngi moom Yàlla, bu dul dëgg maa ngi moom Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, kon nag Ababacar Ngom mooy njiital saaba yi.
Loola moo tax
Ay ca sëñ Gora Ba. Li ma wax lépp, li ma gis lépp, li ma def lépp, loo xam bind leen te di ko jàng. Moom mu ngi nii. Kii baa ngi nii lu yàgg-yàgg. Kii nga mbiram tas bu baax a baax a baax. Tas na sax waaye na gën a tas. Joxe ko te foto ci yu bari. Joxe ko.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, incha Allah loolu moom dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Ndax moom islam moom, xam nga nit ñi li may wax rek, jamono ya muy nekk
Njaaréem ca maam Cheikh Ibra Fall booba ministre wax ni Cheikh Abdoulaye yàqin la, waaye ba mu fa bàyyi ko nag daa dikk ni Mouhamadul Mahdi yemu ca dikk ni Mouhamadou Rasulullah wala ni ko woon démb rek moo dellu si. Li taxoon man nag yonent di ñëw sama ginnaaw, moom daa xam ni moo fi dellu siwaat, kon yonent du fi ñëwaat ndax moom moo fi nekk, kenn moo fi ne nag, kenn du fi ñëw. Waaw, kenn la maa ngi dem maa ngi ñëw, kon kenn mënu fee ñëw ku dul moom. Loolu la. Daa am nag ñoo xam ne nii yoonu biir la, yoonu biir nag ku am ndimbal rek ko mën a xam. Moo tax moom lan xaate bante woon alal ijhaar yi la xaate banteeg Bàmba fii lisraar yi. Bu njëkk dañ ko biraloon fas tax bi maa tuumar la ko Yàlla waxoon, waaye yoon wu ñaareel wi nag yoonu siru la, yoonu secret la, ñi am ndimbal rek ñoo ko mën a xam. Waaw. Waaw.
Muhammadu Rasulullahi Abdullahi al Yaqin moo man ci kër Maam Bamba ndax moo man ci kër Cheikh Ibra Fall moo ci raw.
Dëgg la.
Man yaqin yaqinullahi moo raw ci kër sëñ Cheikh Ibra Fall, moo ci man, moo ci raw. Maam sama baay laa wax, moo man ci kër Cheikh Ibra Fall, moo ci raw.
Dëgg la, dëgg la.
Maam Cheikh Ibra Fall moo man ci kër sëñ Touba, moo ci raw.
Moo ci raw.
Waaw, kon nag kii moo man ci kër Cheikh Ibra Fall, moo ci raw, muy Rasulullahi yaqin, te teewul ñëpp a giijal.
Dëgg la.
Waaw, ma ni yaqina man ci kër Cheikh Ibra Fall moo ci raw, te teewul ñëpp a giijal.
Dëgg la.
Dégg nga, maam Cheikh Ibra Fall moo man ci kër sëñ Bamba, moo ci raw, te teewul ñëpp a giijal.
Dëgg la.
Sëñ Bamba itam moo man ci kër Rasulullah, te teewul ñëpp a giijal. Te man gëm naa ni sama baay moo di Muhammad Rasulullah, seeni waajur gëm nañu sama baay moo di Muhammad Rasulullah, ndax loolu lañ ko topp.
Waaw, xam nga démb dañu ko ittabi millata Ibrahima hanifan wa maa kaana minal mushrikiin, toppal Ibrahima ndax bokkut ñi bokkale. Moo tax bi mu dellu si waat rek da koo daal di yeesalaat rek. Ok, waaw, jërëjëf, jërëjëf ko yaatal.
Ci 200 képp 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 képp.
Baax na.
Ku am sa soxla nag, bu la neexee ba amee million jox ko.
Jeex na, baax na.
Waaye 200.
Waaw, pour ko weesu, waaw kay, baax na.
Gone yi góor yi.
Loolu ndigal la.
18 at, ku ko ci am 20 at, dimbali leen ko mu teel a dugg ci li Yàlla bëgg.
Baax na.
Teel ko may soxna seen jarbaat yi, joxe leen ko ne ngir Yàlla yonent Waaw, yéen a ngi ci sax, damay leen fàttali rek.
Loolu daal ko def. Loolu daal ci nga xam moom, waaw.
Yërmande Yàlla, xéewal Yàlla, barke Muhammad Rasulullah al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin, barke leeru Yàlla Maam Bamba, barke Maam Cheikh Ibra Fall, barke Xaadirullahi, Tijaanullahi, Laayinullahi, Muridullahi, Rijaalullahi wa nisaa'ul jannati, barke lu Yàlla bind te gërëm ko, liimaan, lislaam, lihsaan, habli saadata daarayni. Allahumma ya rabbi aj'alna minhu sahihan mubinan daiman ila jannati wa hab lana minhu xaasiqan jadidan sadidan wa hab lahu min quwwatan wildanun mu'minan musliman wa muslimatun haasiqu dinillahi aminu dinu rasulillahi wa tabi'u huda rabbi hadana wa hum xataa bika rabbi ya qabilu qabluha ibrahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin ya Muhammad Rasulullah mahdi ya bilal yaqin. Yàlla sa barke kattan Maam Bamba, barke Maam Cheikh Ibra Fall, barke Xaadirullahi, Tijaanullahi, Laayinullahi, Muridullahi, rijaalullahi wa nisaa'ul jannati, barke lu Yàlla bind te gërëm ko. Jaa ngeen jëf.
Amiin, amiin, jaajëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Addi Sëñ Ablaye Xaadim Ba am na gën.
Ginnaaw bi ñu jógee fële si kii que seen Babacar Ngom ñu jiite woon saaba yi ba seen bi génn, xalifaam bi daa di génn siyaare képp koo xam ni rek maam yaa ngi koy teewee, macha Allah, fii si Yakhine TV. Waa kër seen Babacar Ngom yi génn teeruñu ko. Léegi kër gu mag lañ nekk nii, macha Allah, surtout saaba yi, góor Yàlla yi, ñëpp ñu ngi kii. Soxna Saybata ñëw fas yéene ñaanal sët yi si kër gu mag. Waaw, ndeysaan. Waaw, sëñ Moustapha anamu, ana sëñ Moustapha, sëñ Moustapha. Waaw, ndeysaan, mi ngi doon wër, doon siyaare kër yi, waaye kër gu mag la jëm, macha Allah. Ñu fas yéene dem siyaare kër gu mag, macha Allah. Yal na suñu borom dolli sutura yëpp si barke xaside yi, barke borom Tuuba. Soxna Saybata mi ngi dugg si wër, maanaam dëkk bi li wër xabru bi, muy kër cosaan yi, dem siyaare leen si bis bi bu tedd bi. Kon nag soxna Saybata, yàlla na fi yàgg lool tax dëgg wér. Kër gu mag gi nag, fii mooy kër gu mag, kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Waaw, foofu lañ jóge léegi. Waaw, ñu ngi nii bëgg a yegg kër ga, Di ko ñaanal Aidara Chérif yàgg fi lool te ànd ak wér, macha Allah, yàgg ko teewee rek. Waaw, ñu ngi nii di demaat ci kër ga. Waaw, mu dallu. Waaw, waaye nag defe naa ni day wëraat xabru bi. Waaw, day wëraat xabru bi. Waaw, Alseyni Fall moo nekk si oto bi, macha Allah. Liggéey bi am na solo. Ginnaaw bi seen Xaadim Senghor yóbbee ko si julli bi. Waaw, Aidara Chérif yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, moom daal defe naa daal ñoom mi ngi wër dëkk bi di siyaare ci. Waaw, defe naa ñu ngi fii si kër seen Xaadim Si. Waaw, ko seen Xaadim Si nan nekk nii. Maam Yakin di leeru seen Xaadim Si nag moo ñëw fas yéene siyaare soxna si maam Yakin Si. Waaw, ginnaaw bi mu taxawee si buntu kër seen Xaadim Si. Waaw, ndeysaan Aidara Chérif maam Yakin moom moo ñëw teewal waajuram bu góor si kii bi nii. Waaw, fas yéene joxe addiyam si bis bu tedd bi. Waaw, ndeysaan kontaan na ndax ndeysaan Aidara. Waaw, macha Allah, macha Allah. Waaw, alhamdulilah, macha Allah. Yal na Yàlla dolli sutura yëpp. Waa kër seen Xaadim Si ñu ngi waaxu si di ñëw siyaar si soxna si, macha Allah. Waaw, di ñaan si barke Cheikhul Khadim suñu borom gën a dolli tawféexam ak taxawaayam si liggéey bi. Soxna Saybata yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, macha Allah. Waaw, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waa kër seen Xaadim Si génn nañu siyaar si, macha Allah. Waaw, yàlla na Yàlla dolli sutura yëpp si barke Muhammad Rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mubarak, macha Allah, macha Allah. Waaw, Aidara yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, waa kër seen Xaadim ginnaaw bi ñu génnee siyaar si, macha Allah. Waaw, bi ñu jógee kër seen Xaadim Si, macha Allah, si la ñu fas yéene maanaam wëraat xabru bi. Ndeysaan mi ngi tàllal loxo yi. Fas yéene dugg kër gu mag. Fii mooy kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, kër gu mag. Waaw, fii la sëñ Cheikh Atta nekk, waaye magam bu tedd ja muy Mam Balla Mbacke mu si seen Cheikh Atta. Waaw, Mam Mor Jaara di magu mag, bokk ak sëñ Tuubaa waajur bu góor ak waajur bu jigéen. Mi ngi korne, xaaral ma dugg woon. Waaw, soxna Awa Mbaye day mel ni moom moo nekk si kër gi, waaye moo mujj teewal waa kër gi, macha Allah. Ginnaaw bi mu siyaare see waa kër soxna Maguette Abdou Aydara. Waaw, Aydara Chérif yàgg fi lool tànd ak wér. Kon nag jóge nañu si ziar yi, ginnaaw bi mu jullee ñu ngi wëraat xabru bi, fas yéene delluwaat sa kër ga. Waaw, Aydara Chérif yàgg fi lool tànd ak wér ci barke sa waajur Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin al Mahdi, macha Allah. Wax dëgg Yàlla ñëpp seen xol sedd na. Waaw, ndeysaan ñu yàgg fi lool tànd ak wér, fas yéene wàcc nag dugg si kër gi, macha Allah, macha Allah. Aydara Chérif yàgg fi lool tànd ak wér, macha Allah. Waaw, day mel ni ginnaaw bi mu siyaaree ba pare si lay fas yéene wàcc dugg si kër gi. Waaw, barke maam Yaqin. Waaw, barke maam Yaqin Aydara Chérif. Waaw, yàgg fi lool tànd ak wér. Waaw, barke maam Yaqin yàgg fi lool tànd ak wér, macha Allah. Jërëjëf Aydara Chérif, yàgg fi lool tànd ak wér, barke maam Yaqin yàgg fi lool tànd ak wér, yàgg fi lool tànd ak wér.